Incha Allah dina baax. Ñu ñaan Yàlla may ñu deux buts yu leer nañ, loolu la ñu soxla quoi. Mais waaye dara yàqu, mais Sadio Mané grand joueur la quoi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jox ñu coupe bi quoi, ndax loolu la ñu bëgg quoi. Yàlla may ñu ndam bi pour ñu yëkkati ko quoi. Nañ Yàlla yërëm ñu quoi. Billaay, loolu lañ soxla lool. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam bu wér, dañ ñu may 4 bi, 4 bi, 4 bi. Loolu lañ soxla quoi. Ñu ñaan Yàlla suñu borom quoi, barke Seydina Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, nañ Yàlla may victoire bu leer nañ. Billaay wallahi taala, waa Sénégal yëngu leen, coupe bi ñu ñoo ko moom, ñu ñoo ko moom. Billaay wallahi, barke Serigne Touba Mbacké, ñu ñoo moom coupe bi. Billaay wallahi, kontaan naa lool. Billaay wallahi taala, incha Allahu rabbi dañuy gagné quoi. Loolu la ñaanee la, incha Allahu rabbi. Jërëjëf soxna si.
Yan performance nga gis ci maanaam première mi-temps bi, maanaam naka la joueurs yi joué ci première
Non, instant nii dara yàqul, mais instant ñu ngi football bu baax. Ni instant nii ñu ngi football bu baax a baax a baax a baax, dara yàqul ci match bi. Instant nii fu ñu nekk nii, ñun ñoo yor bal bi. Instant nii ñun ñoo yor bal bi. Instant nii ñoo moom terrain bi quoi. Ñun ñaan Yàlla nag bu ñuy jógee nag après ñu muñ a door kii Algérie. Loolu lañ ñaan Yàlla quoi. Instant nii ñoo moom bal bi waa bii lañ soxla, incha Allahu rabbi. Waaw, nañ ñaan Yàlla bu baax a baax.
Waaw, premier mi-temps bi tamit ñoo ko dominé quoi, mais c'est juste que dafa am benn faille bu am. Sadio Mané daa yenu match bi. Instant penalty bi mu raté, day bëgg pour marqué waat, loolu day yàq footballam. Match bi mu yenu moo ko sonal, mais Yàlla baax na, dina ça va venir avec le deuxième mi-temps bi. Égyptiens yi, trois matchs yu ñu football 120 minutes, day deuxième mi-temps bi, gars yi rythme bi dina gën a yéeg, ñoom ñu gën a lese waaw.
Naka nga gisee performance su joueurs yi?
Waaw, ñoom depuis CAN bi mu commencé ba léegi, à chaque match seen niveau day gën a élevé wu, ñoo ngi yéeg ndànk-ndànk. Je pense que deuxième mi-temps bi si la ñu gën a mën a gis seen niveau. Seen match yëpp deuxième mi-temps lañ la gën a, deuxième mi-temps bi lañ gën a dox. On espère que loolu ñëwaat tey.
Bon, c'est satisfaisant parce que équipe bi mu ngi si temps fort am, te loolu nañ doon xaar si ñoom. Bien vrai que ne raté nañ penalty, mais à l'avantage xam naa bu ñu dellu see jóge vestiaire, incha Allah dinañ ñu andil lu woo xamante ne nii dina gën a dal suñu xel. Yàlla lafal ñu cet daal, loolu la ñuy ñaan deuxième mi-temps bi. Su ko defee liñ joué, buñ ko doolee tuuti rek avec les changements, peut-être avec le coach, incha Allah Yàlla dina def ndam, incha Allah.
Naka nga gisee performance su joueurs yi?
Bon, nice, physiquement il joue très bien. Ñu ngi si terrain bi te ñu ngi def li ñu war a def lépp. Bon, peut-être bii bi moo ñu góogul rek, mais xam naa deuxième mi-temps incha Allah Yàlla dinañu lafal cat, ñu daal di ñëw.
Am nga ci yaakaar?
Am naa si yaakaar bu baax, laf cat, léppay baax incha Allah. Jërëjëf.
Ça va, naka
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Man Mara tudd, Mara, Mara.
Alors nan nga ñu mën a jàngatee premier mi-temps bi?
Non, baax na, baax na noonu, baax na. Waaw, baax na. Bi di ñëw incha Allah dañu koy gagné.
Alors deuxième mi-temps bi, nan la équipe bi war a taxawee?
Non, nu mu taxawee nii baax na, na continuer ni si nii rek.
Am nga yaakaar?
Waaw, incha Allah, incha Allah, waaw. Dañuy gagné si kattanu Yàlla, waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, Abdou Diagne.
Nga seetaan premier mi-temps bi, Sénégal am ay occasion, raté un penalty. Nan nga ñu mën a jàngatee premier mi-temps bi?
Manque de chance pour l'instant, mais dina ñëw. Manque de chance, mais dina ñëw.
Am nga yaakaar?
Bu baax.
Nan la équipe bi war a taxawee ci deuxième mi-temps bi?
Non, équipe bi mi ngi joué bu baax, ah. Mi ngi joué bu baax.
Amul leen lu ñu war a changer ci deuxième mi-temps bi?
Waaw, comment dirais-je, boy bële de changement moom dina am, mais Sénégal day gagné. Pression bi la.
Man maa ngi tudd Doudou Maka.
Seetaan nga premier mi-temps ba mu jeex?
Seetaan na premier mi-temps, waaw.
Noo ñu ko mën a jàngatele?
Non, premier mi-temps moom dañuy ñaan Yàlla rek. Waaw, deuxième mi-temps bi mooy daaxa. Sénégal moom 2-0 lay door bu soobee Yàlla, incha Allah.
2-0 lay
2-0 incha Allah bu soobee Yàlla.
Nan la équipe bi war a taxawee ci deuxième mi-temps bi?
Deuxième mi-temps ma des si man, si li ma gën a xalaat, Cheikhou Kouyaté mooy génn, may Pape Gueye. Loolu mooy changement bi kese, loolu laa gis.
D'accord.
Incha Allah.
Ñu ngi si.
Waaw, doolu ziar wér a wér.
Nan nga gisee premier mi-temps bi?
Waaw, première mi-temps moom baax na, j'espère que moom bu ñu ko continuer nii, amaana équipe bi na am ndam, waaw.
Am nga yaakaar?
Waaw, mais am naa yaakaar, am naa confiance bu baax ne Sénégal moom day dóor moom, incha Allah.
Deuxième mi-temps bi, nan la équipe bi war a taxawee?
Waaw, deuxième mi-temps, kon ni ko boy bi waxee rek, waaw, Cheikhou Kouyaté na génn jox Kii Pape Gueye, Pape Matar, waaw, Pape Matar Sarr tamit ñëw dem jéem a remplir.
Ah, sama gars yi ay coach lañ de.
Sénégal.
Ɗo hannde neɗɗo ko faalaɗo ko ma Sénégal adde o coupe, ko neɗɗo faalaɗo ɗo nder Sénégal. Yimɓe ɓe fof no gar fof andude ma Sénégal adde arde o coupe. Enen fof mbaɗen hen hakkillaji meɗen ɗi Sénégal ma adde arde ko. Viva Sénégal! Viva Sénégal! Abbas Égypte, Abbas Égypte, Égypte mooy nekk suuf, Sénégal mooy nekk ci kaw. Yàlla yàlla bu baax, Sénégal mooy indi coupe bi fii. Yéen ñëpp Sénégal, yéen ñëpp ñaagi leen allahumma am duwa, allahumma am duwa. Kenn ku may dégg fii créole, am naa kenn, am naa keneen may dégg na maanaam fii créole. Maa ngi làkk créole bi nii. Forza Sénégal, a juramento de Sénégal na tisi kan e kan no bay ken na dentro de Cameroon no bay nan ka bay kuti sil i ka nin pa fica na dentro Cameroon ke manda no tira Cameroon, no tira Burkina Faso pa no tira pa no tisi kan. E taça que no misti é no Coupe de África. África tudo misti es, mas nós mais misti na esse é kan. Viva Sénégal, a base Egito.